Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi qaddara fa hada wa xalaqa alzawjayn aldakara wal untha min nutfatin ida tumna. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahu alhamdu fi alaxirati wal ula. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Urija bihi ila alsamaa'i fa ra'a min ayaati rabbihi alkubra. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa asxaabihi wa ulil manaaqibi wannuha wa sallama tasliman kathiran muayyada. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di sàkk ci moom ak dimbal, di ko jéggal sunuy bàkkaar, di ko ñaan musal ñu sunuy ñaawtee fi jëf, di seere ne amul benn buur ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rek moom moo yeeyoo ak jaamu. Seere ne moom moo yónni yonenteem bi, mu di jaamam di ndawam, di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Ñu fas yéene sumbaat ab téere bu am solo bu ñuy tubbee Tambihaat ala ahkaam taxtassu bil mu'minaat, mu di atte yoo xam ne jigéeni jullit ñi ñoom ñoo ko jagoo. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yeesaay daan na jagleel jigéen ñi ay jotaay yoo xam ne yu spécial la, comme na ko al imaam al Buxaari ak imaam Muslim rahimahum allahu taala solo ci xadis Abi Said radiyallahu taala anhu. Qaalat annisaau linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam: galabana alayka arrijal, fajcal lana yawman min nafsik. Fa wacadahunna yawman laqiyahunna fiih, fa wacadahunna wa amarahunna. Alxadis. Wa fi lafdi Muslim: jaat imraatun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalat: ya rasul Allah, dahaba arrijaalu bixadiisik, fajcal lana min nafsika yawman na'tiika fiihi tucallimuna mimma callamaka Allah. Qaala: ijtamacna yawma kada wa kada. Fajtamacna fa ataahunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa callamahunna mimma callamahu Allah. Alxadiis. Abu Saciidin Alxudri radiyallahu taala anhu, kon ci saxaaba yu màgg yi, moo nettali xadiis bi ne jigéen ñi dañoo mës a wax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ñun dey, góor ñi ñoo ñu ëppale ci yow, ndax doo ñu wutal bis boo xam ne dang ñu koy jagleel? Ci riwaayatu Muslim, al imam Muslim ni mu ko nettalee, kenn ci jigéen ñi moom moo ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: góor ñi day, mboolem xadis yi ngay nettali, ñoom rekk ñoom ñoo koy dégg, ñoom rekk ñoom ñoo koy mokkal, maanaam yóbbu nañ, màng nañ sa xadis yi yépp, ñun moom amuñu ci yow wàll. Ngelawaay doo ñu wutal bis boo xam ne ding ñu ci jàngal ci li la Yàlla subhanahu wa taala jàngal? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: dajaloo leen bisub sàngam, bisub sàngam ak sàngam, dajaloo leen. Ba ñu dajaloowee, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dikkal leen, daan leen jàngal li ko Yàlla subhanahu wa taala jàngal. Ci la boroom xam-xam yi jëlee ne kon yeesaay ñuy jagleel jigéen ñi ay jotaay yu spécial yoo xam ne dañ ciy jàng seen diine d'une manière générale, waaye rawatina dañ ciy jàng ay masala yoo xam ne Ñoom ñoo ko jagoo ci seen mbiru diine ak seen mbiri àdduna. Loole lu war la. Téere bii nag ñu ci junju sànq di ci téere bu am solo boo xam ne sunu sëriñ bu mag bu ñuy wax Saleh ibni Fawzan al Fawzan dajale woon ko lu yàgg, maanaam bindoon na ko lu yàgg ci wàll woowu, tuddee ko ay atte yoo xam ne jigéeni jullit ñi ñoom ñoo ko jagoo, atte yi lislaam jagleel leen, mu dajale ci ab téere. Moom al Cheikhu Saleh ibni Fawzan al Fawzan xafidahu llahu taala bokk ci mbooloo boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi gën a mag fële ca Makka, ñu tuddee hayat kibaar al ulama, maanaam organisation bi nga xam ne moo ëmb boroom xam-xam yi gën a mag ci Arabie Saoudite, ci ñoom la bokk. Mi ngi juddu 1354 ci gàddaay gi, 1354 ci gàddaay gi, maanaam jamono yi ñuy wax weesu na 90 ans mi ngi dund. Yal na Yàlla subhanahu wa taala yokk aw fanam ci saxal ko ci diine, waaye gën koo dëgëral ci tasaare xam-xam, ndax bokk na ci boroom xam-xam yi nga xam ne ku sawar lool la ci tasaare xam-xam ak jàngale ko ba fii ñuy wax nii. Moom mooy al Cheikh Saleh ibn Fawzan al Fawzan, bokk ñi ci ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ŋànk lii di al fatwa, maanaam lii di ubbe nit ñi ci seen wàllu diine ca Makka. Mu jàngee ci ay boroom xam-xam yu mag a mag a mag, su mel ni Cheikh Abdurahman Saadi yi nga xam ne moom lañ jàng fii tafsiram, su mel ni samahati Cheikh Abdul Aziz ibn Baz nga xam ne moo doon mufti foofu, sëriñam la, ku su mel ni Muhammad al Amin al-Shinqiti, borom bu mag boo xam ne waa gànnaar la woon, mujjee foofu Makka, di borom xam bu mag a mag, ñooñ ñoo ko jàngal. Mu bind ay téere yu baree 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 bare moom al Cheikh Saleh al Fawzan xafidahu llahu taala, moo xam ci fiq la wala ci pas-pas la wala ci mbooleem fànni diine yi la. Mu bokk ci téere yooyu téereem bii di ahkaam tanbihat ala ahkaam taxtassu bil mu'minat, mu di téere bu ama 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 am solo boo xam ne mboolem jullit ñi war nañ koo yër, rawatina jigéen ñi, ndax indi na ci ay atte yoo xam ne mu lal ko ci téere borom bi tabaraka wa taala ak ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ay atte yoo xam ne jullit bi waru koo réere, rawatina ñi nga xam ne ñoom la concerné, muy jigéen ñi. Ci jotaayu tey bi, insha allahu taala, dinañ ci yam rek laytaay bi nga xam ne jiital na ko ci wax wàccuwaayu jigéen lu jiitu sax lislaam di ñëw, fan la ko société bi tegoon. Waaye bi lislaam ñëwee, mu ñaareelu tomb bi, wàccuwaayu jigéen ci lislaam, lislaam fan la ko teg. Ñetteelu tomb bi te moo mujj mooy nooni lislaam yi lan lañ bëgg ci jigéen ngir génne ko ci teraanga gi ko lislaam indil ak teraanga gi ko lislaam wàcce, ñu bëgg fa ka génne di ko utiliser, def ko outil boo xam ne seeni bëgg-bëgg ak bànneex lañ ko bëgg a yóbbu. Loolee dinañ ci wax. Ci tomb bu njëkk bi, képp ku xool ni jigéen daan dundee bu njëkk lu jiitu lislaam di ñëw, li ñuy tuddee aljahiliya, te muy jamonoy ceddo, ci mboolem nag xeet yi, moo xam arab yi la woon wala ñu dul arab yi, comme lislaam Yàlla dafa yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu di arab, yónni woon ko fële ci goxi arab yi. Dinañu jéem a xam foofee lan moo fa doon wàccuwaayu jigéen. Waaye d'une manière générale ci même yeneen xeet yi, moo xam ci Perse yi la woon wala ci romain yi, wala ci xeet yi doon dund ci jamono lu jiitu sax lislaam di ñëw, képp ku xool jigéen ci jamono yooyee dafay fekk ne doon na dund dund gu metti ci jamono joo xam ne, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee, Boroom bi tabaraka wa taala dafa xooloon nit ñi ak jamono, mu mere leen lool, moo xam arab yi la wala ñu dul arab yi, ba mu des ñu néew ci ñi desoon ci waa ahlul kitaab, di yahud yi ak nasaraan yi nga xam ne ñoo desoon ci li leen seen yenente bàyyiloon te changé wuñu. Ñooñu rek la ci Yàlla subhanahu wa taala seppi woon, ñi ci des ñépp ci merug Yàlla lañ nekkoon. Jigéen nag nekkoon ci jamono jooju, mu ne li ci ëpp ci société yooyee doon dund, comme niñ ko waxe woon léegi, dund gu jafe. Li jiitu, bëgguñu ko woon, maanaam kenn ci ñoom bëggul woon am doom ju jigéen. Amul kenn ci ñoom ku bëggoon a am doom ju jigéen. Yàlla subhanahu wa taala nettali nañu ne am na ci ñoom ñoo xam ne ku ci Yàlla subhanahu wa taala wërsëgaloon doom ju jigéen, dafay gas ba mu xóot, ba max ko ci, daldi koy suul fekk muy dund. Ñu tuddee wa'd al banaat. Ki nga xam ne deful lool, ku ko rayul it, da koy bàyyi ci kër gi, waaye ànd seeg dunduk suufe, waaye ànd seeg li nga xam ne mooy toroxtaange. Jàpp ne lii toroxtaange la. Saa su ko xoolee rek dafay gis ci moom ak suufe, comme na ko laaya ja ci sootu Naxl nettale, Borom bi tabaraka wa taala waxee: wa ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bih ayumsikuhu ala huun am yadussuhu fi turaab saa ma yaxkumuun. Kadalika laaya jam wax ci attakwir: wa ida almawudatu suilat bi ayi dambin qutilat. Yàlla ne kenn ci ñoom buñ leen bégalaan, maanaam seen soxna ya, bu ñu amaan doom, ñu ñëw ne la doom ju jigéen la am, ci saasa dafay changer kanam nga, dafay changer, dafay mer, kanam gu ñuul, dootul bëgg a jaar sax ci penc mi ñu koy gis, dafay wiiri, ndax gàcce la, gàcce la ci moom. Yàlla ne ndax da koy téye doom joojee, ndax da koy téye ànd seeg ak suufe ak gàcce ak toroxtaange, walla dafay gas dal di koy suul? Benn ci ñaar yooyu. Yàlla ne seen atte ñaaw na, saa ma yaxkumuun, nañ daan atte jëmale ci jigéen ñaaw na. Kon gis nga lislaam li mu atte ci seen jëf ju bon joojee, bal ëllëg yowmal qiyaama Yàlla subhanahu wa taala dina ko indi moom jigéen joojee ñu suuloon fekk muy dund. Yàlla laaj ko: waaye yow loo defoon ba ñu suul la? Lan nga def? Lan moo doon sa bàkkaar ba sa baay di la suul fekk ngay dund? Kon foofu lañ tolloon ci maanaam jëflanteeg jigéen, kadalika ci wàllu donn, daanul donn, xalaatu ko, maanaam mbokkam wala boroom këram ak lu mu mënti bàyyi ci alal, moom ndaw si xalaatul donn ko, bal dañ koy donn moom ci jëmmi boppam, dañ koy donn, mu neex ko ak mu naqari ko. Loolu yi nag aada la boo xam ne niñ koy waxee ci jamono yi ceddo Yàlla woon, waaye ba léegi am na ci jullit ñi war nañoo seetaat wàllu woowu. Da ngay gis suñu société bi koo xam ne dañ naan la dafa gaañu, fi mu gaañoo bàyyi na ci kër gi soxna, yenn saay bàyyi naa ko njaboot, ñu ne frère am da koy doon.
Frère am da koy donn. Wenn saa da nga koy dégg ne frère am moo donn ay jabar ji. Loolee na fekk ndaw si na bëgg, d'accord ci. Ka koy takkit na fekk na ko neex. Ñaata nit lañ gis frère bi moom bugg ko sax, bugg koon takk, wala neex ko, waaye famille bi rek ñoo ko forcé, wala ndaw si bëggul. L'islam may na ko mu dem yoonam bu sëy bi jeexee. Kenn du ko forcé ne dafay des ci kër gi wala dafay sëy ak frère jëkkëram, rakkam wala magam, wa ma ila dalik. Loolu l'islam forcé wu ko ko, waaye ay aada la, ay yoo xam ne dafa rogalaat. Kon loolu ceddo yi bu njëkk ñoom ñoo daan donnu jigéen ci forcé ko. Amul choix, moom dañ koy donn. Kadalika ci wàllu takk ay soxna, amuñu ci woon àpp. Dangay gis ko am 100 soxna, amul àpp. Moo xam da nga leen di jox seen àq wala doo leen ko jox, sa yoon new si. Bal sax lu si ëpp doo leen jox seen àq, waaye da ngay jëflanteeg ñoom rek comme ni ngay jëflanteeg ay jaam ak yu mel noonu, yu mel noonu. Loolu lu jiitu lislaam la, lu jiitu lislaam la. Ba lislaam ñëwee, muy ñaareelu point bi, dafa ñëw teggil jigéen tooñ yooyu yëpp ñu ko tegoon. Xamal ko ne ni Yàlla subhanahu wa taala bindee góor, noonu la bindee jigéen. Yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha. Yàlla subhanahu wa taala ne: eey yéen nit ñi, yëg leen ne man Yàlla subhanahu wa taala man maa leen bind, jëlee leen ci góor ak jigéen. Yàlla daal di xamle ne jigéen dafa bokk ak góor ci cosaanuk mbind. Ni Yàlla bindee góor, noonu la bindee jigéen, boole leen ngir ñu taxawu ab mission ci kaw suuf. Moo tax ci wàllu jëf ci diine, ku ci nekk, ku ci jëf lu baax rek, Yàlla subhanahu wa taala fay la ko. Amul gënaatle góor ak jigéen. Man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu xayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluun, la Yàlla wax. Ne képp ku jëf lu sell, jëf ju baax ju sell, moo xam góor nga wala jigéen, ànd seeg ngëm Yàlla, Yàlla ne ëllëg dina la dunduloo dund gu teey, dund gu neex, te dina leen fay ëllëg la gën a rafet ci ak pay, moo xam góor nga wala jigéen, ñoo ci yem képp. Ci laayaat yu baree baree bare yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala fu mu limee góor ñi lim jigéen ñi, fu mu limee góor ñi, inna almusaddiqina walmusaddiqina walmusaddiqaat, inna almuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat ila axiri, ci xamle ne ci wàllu woowu ñoo ci yam, amul kenn ku ci gën sa moroom, muy ci wàllu liggéeyal li nga xam ne moom mooy sa àllaaxira. Mu araamal, comme niñ koy waxee sànq, jàpp ne jigéen dafa bokk ci li ñuy donn. Yàlla subhanahu wa taala waxoon na ni: yaa ayyuha alladina amanu laa yaxillu lakum an tarithu nisaa karha. Eey yéen ñi gëm, yëg leen ne du dagan mukk ngeen di donn jigéen ñi ci lu leen neexul. Karha, maanaam di leen forcer. Bi waaja génne àdduna, muy boroom këram, mu tënj ko, jeex na, sëy ba jeex na, choix am la ak keneen ku muy sëyal, ci moom la aju, waaye kenn du ko forcer ci toogloo ko ci kër gi, wala diwa koy donn wala diw. Kadalika ci wàllu donn alal ji, lislaam ñëw wutal ko paar, Ne dafay donn comme ñépp, dafay donn comme ñépp, pas comme ceddo yi nañ ko daan defee ne du donn, bal sax moom dañ koy doon. Yàlla ne lirrijaali nasibu mimma taraka alwalidaani wal aqrabuun wa linnisaai nasibu mimma taraka alwalidaani wal aqrabuun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruda. Yàlla ne ni góor ñi amee paar ci li ñaari wayjur yi di bàyyi buñ fi jógee wala jege ñaale yi, ni góor ñi amee paar ci donn, noona la jigéen ñi amee paar ci donn. Moo xam lañu bàyyi lu néew la wala lu bari la, mu néew mu bari, dañuy doon. Moo tax jigéen, rawatina ñu tuddee azawjaat, bu dee ay soxna lañ, seen paar bi leen Yàlla subhanahu wa taala wutal ci miraas, faw dañ koy doon. Li ñu tuddee alxaj bi du leen laal, maanaam alal ja mu néew mu bari, seen thumun bu fekkee ki gaañu dafa bàyyi doom dañ koy am, bu fekkee bàyyiwul doon doom rubu dañ koy am, muy kaaru alal ji. Alal ji boo ko xaajee ñeent, fekkee bàyyiwul doom moom waa ji, fekkee bàyyi na doom thumun muy huitième ba, faw da koy jël, faw da koy jël. Loolu Yàlla subhanahu wa taala moo ko àtte jox ko jigéen. Bu dul soxna it muy ndey, Yàlla jox ko paaram, yenn saa mu jël thuluth, yenn saa mu jël sudus. Sœur, Yàlla jox ko paaram, moo xam koo bokkal ndey ak baay la, wala koo bokkal baay, wala koo bokkal benn ndey, wala maam ju jigéen, ñoom ñëpp Yàlla subhanahu wa taala jox leen seen paar ci laayaat al miraas ci surat an-Nisa, ci saar wi di saaru jigéen ñi. Yàlla subhanahu wa taala jël saaru lam mu tuddee leen ko, muy ñoom jigéen ñi. Bu fekkee li codday daan def di takk ay soxna te amaluñ ko limite, cheikh bi nee na lislaam ñëw daal di koy wutal limite, ne góor amul droit di weesu ñeenti soxna, amul ci droit. Ci kawit même bu fekkee dafay am lu ëpp benn soxna, Yàlla subhanahu wa taala wutal ko charte ne fankixu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulatha wa rubaa, in xiftum an la taadilu fa waxida. Yàlla tegal ko charte li nga xam ne mooy al adl, muy maandu seen diggante, ci séddale seen diggante, maandu seen diggante. Fekkee danga bëgg a jël lu ëpp benn soxna, lépp bàyyi xel ak xam la, ah moo xam ñaar la mu ne wala ñett wala ñeent, te fa la yam. Góor amul droit di weesu ñeenti soxna ci lislaam. Mu wëlbatiku daal di waral nee na dund ak ñoom ci biir néegu sëy bi kadalika bil maaruf, ci kaw li nga xam ne moom mooy njekk, dund ak ñoom ci kaw njekk. Yàlla ne wa ashiruhunna bil maaruf, wa ashiruhunna bil maaruf. Balaa sëy bi di am li ñuy tuddee as-sadaq, muy can, Yàlla rëddal ko ko ne moom moo ko moom, kenn amu ci droit. Li ñenn ñi def tey, can bi nga xam ne ndaw see ko moom, nga gis ay waajuram wala ay mbokkam jël ko te moom sax yëgu ko wala joxu leen ko, loola daganul, loola daganul. Yàlla dafa waxoon ne wa Aatu nisaa saduqaatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fa kuluhu hani'an mari'a. Ñoom nag bu ñu yëkkatee can li, bu yeggee ci ñoom ba noppi, ñu yëkkati ci seen teeyu bakkan jox la yow, même fekkee baayam nga wala yaayam wala jege ñaaleem, ñu daal di yëkkati jox la, bu boobaa dagan na la. Bu dul loolu daganul, daganul ngay jël can li wala nga koy aaki moom. Ba léegi mu ne Yàlla subhanahu wa taala def jigéen muy koo xam ne mooy sàmm njaboot gi ci biir kër gi.
Ne ki nga xam ne moom mooy jiite ay doomam ci kër gi, war leen a sàmm. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: almaratu raaciya fi beyti zawjiha wa masulatun an raiyatiha. Ne jigéen sàmm la ci këru boroom këram, ci biir këram, te dees koy laaj looli Yàlla subhanahu wa taala sàmm loo ko woon, muy njaboot gi. Mu waral ci ku góor ki li nga xam ne mooy dépense am ak koddaayam ci kaw li ñu tuddee almaaruf, ci maanaam nañuy dundee ak fa ñuy dundee ci jamono ja ñuy dund. Lépp loo xam ne loola lañu xam ci foofee ak jamono joojee, nga ko koy defal ci kaw lu dagan. Yàlla subhanahu wa taala waral ko ci boroom kër gi, ci moom la ko waral. Moom ndaw si la ko war mooy yar njaboot gi ak toppatoo leen, waaye génn dem wuti, dem indi ak joxe dépense, Yàlla subhanahu wa taala waral ko ci ki nga xam ne moom mooy góor. Kon lislaam lii la indil jigéen. Léegi noonu Yàlla yi nag, ñu ñetteel tomb bi, lan lañ bëgg ci ndaw si? Cheikh bi ne ñoom noonu Yàlla yi, moo xam yéefar yi lañ wala naafiq yi. Yéefar yi ñooy ñi nga xam ne ñoom sax nekkuñu ci diine lislaam, waaye même naafiq yi nga xam ne yenn saa ci biir lislaam am na si ñoo xam ne nee na neexu leen benn yoon teraanga gi Yàlla subhanahu wa taala jox jigéen ak sàmm gi ko Yàlla sàmm ak teddanga gim ko teral. Li ñu bëgg mooy jël ko moom jigéen, def ko ab outil, di ko utiliser ci seeni bëgg-bëgg. Nee na li ñu bëgg mooy def ko mbaal moo xam ne dañ koy utiliser di si mbaalee mboolem ñi nga xam ne seen ngëm Yàlla néew na ci seeni bëgg-bëgg yu xaraam. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala junj ba mu waxee: wa yuridu alladina yattabicuuna alshahawati an tamilu maylan azima. Kon mu ne ñi nga xam ne seen xol ya dañoo feebar, même bu fekkee ci biir jullit ñi la, nga gis leen noonee la ñuy jëflante jigéen ci bëgg koo génne ci teraanga googu Yàlla subhanahu wa taala defal ko, indi ko ci ak toroxtaange, ci def ko utile ak di ko jëfandikoo ci seeni bëgg-bëgg ak seeni bànneex yu xaraam, comme niñ ko gisee ci jamono. Looloo tax ñu koy ñaax saa su ne ci mu génn ak di yenn saay di utiliser ay mbir yoo xam ne boo ko déggee ci wax ni neex na lool, waaye ak lañ sa jublu ko gëm di ko gëmloo ne da nga am droit de la femme lañuy wax, da nga am say droit. Xamuñu ne l'islam, waxuma la doomu aadama de ak jigéen, l'islam garab yi sax dafa sàmm seeni droit, bàyyi ma yi sax dafa sàmm seeni droit. Kon bu ñu kenn sonal tey ñu naan ñu ay droit wu sàngam, droit wu sàngam, droit wu sàngam. Loolu lañ koy jéem a gëmloo wala loolu la ñuy rafetlu ci kanami nit ñi, fekk la nekk ci suuf ak lañ sa bëgg dëgg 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 du loola. Te moom bis bu leen wuyoo ci loolee dina ko xam. Bal bu xoolee ci seeni société, ñoom ñi wax loolee di yéefar yi, ak nan la fa jigéen mel, dina xam ne lislaam moo ko teral sa dëgg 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 dëgg. Mu ne lan lañ bëgg ci moom? Muy génn di xidma góor ñi, maanaam di liggéeyal góor ñi ci majaal yu bari nag, comme niñ ko gisee tey rek. Bal def ko comme publicité, bal képp koo xam ne bëgg na liggéeyam ndox wala la muy jaay jar, marketing lañ koy wax, ci ay publicité yu mel noonu moom la ñuy utiliser, waliyaadu billah. Jigéen gën naa màgg loolu.
Comme ni ko Cheikh ba waxee fii. Kon lool la ñuy wax ak di ko gëmloo ne dafa war a génn, dafa war a liggéey, dafa war a nàngam. Kenn waxul ne jigéen du liggéey, kenn waxul ne jigéen du liggéey. Moo tax Cheikh loolu la jeexale fii ci bi mu waxee ne innana la numaani min amali almara xaarija baytiha ida kaana bildawabit al aatiya. Lislaam terewul jigéen mu liggéey faggu, waaye dafa ami charte, da ko tegal ay charte, da koo tënk ci loolu it. Li tax mu teg charte yooyu ak tënk ko ci loole, intérêt la ak intérêt jullit ñi. Sàmm la gu ko lislaam sàmm, teraanga gu ko lislaam defal la. La sa jiitu nee na mooy an taxtaaja ila hada al amal, na fekk ne moom dafa aajowoo liggéey boobu, nekk nécessité. Waxoon nañ sànq ne góor la Yàlla sant na génn dem liggéey, ñëw di ko jox. Loolu teraanga la. Kon na fekk ne moom daf koo aajowoo, daf koo soxla lool, wala nee na société bi aajowoo ko, aw yaxtaaju al mujtama ilay, ci mbir yoo xam ne jigéen ña rek ñoom ñoo ko mën a def, société bi aajowoo ko, ñu soxla ko moom ndaw si. Ñaareel ba, ñaareel charte bi, an yakuna dalika ba'da qiyaamiha bi amali albayt alladi huwa amaluha al asaasi. Génn gi muy génn di dem di liggéey, na fekk la ko Yàlla sasoon ak la waroon ci moom sa kër ga, na fekk taxawe na ko ba noppi, na fekk taxawe na ko ba noppi, matal na devoir am ak wareef. Waxoon nañ la sànq Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ji mu wax ne sàmm la ci këram te des ko koy laaj. Na fekk lool yi matal na ko ba noppi, dooga nag génn naan mi ngi liggéey beneen liggéey. Ñetteel ba, an yakuna hada al amal fi muxuuqi nisa ka taalimi nisa, tatbibihin wa tamridi nisa, wa yakunu muncazilan an rijal. Charte bu am solo, na fekk liggéeyam boobee bu koy def na nekk ci biiri moroomi jigéenam la koy defee, paa muy jaxasoog ay góor ñoo xam duñu ay maxramam. Fekkee ci wàllu médecine la, na féetoo wàllu jigéen ñi ak faj jigéen ñi, loo xam ne jigéen ñi la koy defal, sori li nga xam ne moom mooy góor ñi ak jaxasoog ñoom ci barabu liggéeykaay ba, ndax boobaa fitna lay indi, fitna lay indi. Loolu la ko lislaam di bañal. Kon mu ne la maania, bal yajibu ala almara an tataallama umura diiniha kadalika. Génn dem jàngi diineem ak jàngi lu koy jëriñ ci même si wàllu àdduna, lu koy jëriñ, loo xam ne da koy jëriñ, nee na loolu kenn terewu ko. Bal bu fekkee si wàllu diine la, nee na wareef la si moom, waaye na fekk comme ni mu ko waxee, njàng moomu nekk ci diggante ay moroomi jigéenam. Amma dem teewe nag sa jumaa ja wala sa jàkka ja, dars yañ fay def wala conférence yañ fay def, dara newu si. Nee na si kaw bu fekkee ne kadalika sàmm na boppam ci wàllu colkaam, takuna mutasattira, muuraayam, muur aw yaramam, dem sa jumaa ja, nekk fa jigéen ña di nekk, saa mu jaxasoo góor ñi, saa mu jaxasoo góor ñi. Bu boobaa dagan na si moom, ndax bu demee ba lislaam waralul si moom fekke mbooloo, bal mu ne jullee këram sax moo gën mu jullee si jàkka ji. Loolu lépp sàmm ko la. Jullee këram, waxuma la këram, comme ni ko xadiis bi indee, nee na fa gën a làqu ci këram sax moo gën a baax muy jullee ca ëtt ba. Waxuma la nag leneen lu dul julli.
Kon leneen loo xam ne di julli mu bëgg koo def, wala loo xam ne wareef la xëj na di sàkku xam-xam ak yu demee noonu, bu koy defit na ci sàmmwante ak charte yi ko Yàlla tënk ci colkaam ak sàmm boppam, waaye bu demee ba foofee du jaxasoo góor ñi. Kon ci tënk, ndaw si bu fekkee dajale na charte yi te mu aajowoo ko, comme ni mu ko waxee woon ci commencement bi, aajowoo loole tax mu génn këram, bu boobaa dina dagan. Waaye bu fekkee dafa xëtt charte yi, na xam ne mi ngi ci lu naqari Yàlla subhanahu wa taala, te Yàlla lii mu farataal ci moom ak diine ji mu ko indil jubluwu ci lu dul sàmm ko ak teral ko ak ñoŋal ko. Ndax bu xoolee, comme niñ koy xool léegi, li jiitu woon ci lislaam ak ceddo yi bu njëkk nan lañ daan jëflanteeg moom, dina xam ne diine lislaam mooy diine ji ko sàmm, diine ji ko yiir, diine ji ko teral. Kon lii la cheikh bi jiital ci téere bi, muy ñetti tomb yu am solo. Ñu taxaw foofu insha Allahu taala ba beneen yoon. Allahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.